Commissaire Ali Gueye, ñu ngi koy siyaaraat bu baax a baax. Commandant Camara, ñu ngi koy nuyuwaat au passage. Commandant Fall, ancien commandant bu Yëmbal tamit, ñu ngi koy nuyu au passage. Xam nga, di nuyu waa police bu Comico, police bu Thiaroye, police bu Yëmbal bi. Xam nga, ku ci mel ni Kala police tamit ak équipe am ñëpp, ñoom pàcc gaa yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax, gis nañ seen taxawaay. Xam nga, accident Jéeme tamit ñu ngi koy nuyuwaat au passage. Di nuyu semi yëpp, fépp fu semi nekk ñu ngi lay nuyu, di nuyu force de l'ordre yi, ndax ñoom ñoo tax bis bi am. Di jaale suñu benn rak, suñu benn xarit Gora Ndiaye, Yàlla daa dogal mu wàññeeku fee ci États-Unis, ñëw na ba gars yi denc ko, ñu ngi koy ñaanal yërmande Yàlla, di ko jaale sama mbokk ñaambur ñaambur yëpp, fépp fu ñaambur ñaambur nekk, maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma Yàlla. Ñu ngi nuyu waat suñu waa dëkk, surtout Ngij Fall, Tanim, Ñomre, xam nga, ci Potou, waa Ndiéy tamit ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Fépp fu ñaambur ñaambur nekk rek ñu ngi lay waat ci bis bi, di la nuyu. Bokar, merci, nuyoo baa ngi noonu.
Waaw, li ñu bëgg a xam rek mooy que ne liggéey bi jóge woon nga fi voyagé, ñëpp si waat, continué waat. Diop 2 lan la mën a wax tey ay supporters am, ay fansam, lu leen rassuré ci côté liggéey? Parce que démb gis nañ sa adversaire def na open press, vraiment mu ngi dégager état de forme physique boo xamante ni tey macha Allah.
Waaw, di nuyuwaat sama mag Pape Sarr, dafa def déplacement si ndigalu Ama Baldé, ñëw teewal Ama Baldé rakam. Xam nga tamit en plus yaayam fi lay yeewoo chaque jour. Moom Pape Sarr, mun naa ne double nationalité la, borom Pikine, borom Yëmbal. Xam nga Bokar, bu ñëwaatee si tontu bi, ñun dem nañ liggéey, ànd nañ ak suñuy mbokk. Xam nga, li nga xamante ni moom lañ bëggoon, Yàlla suñu borom dogal na mooy am nañ ko ci wàllum entraînement ba mu doy sëkk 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 sëkk. Xam nga, instant bi dañuy dox jëm ci bis bi, bis bi dox jëm ci ñun. Kon mun nañu wax ni dootul bëri. Di nuyu sama coach si ngàttee, maa ngi koy nuyu baax, di nuyu 100% Yëmbal Malika bi général, ñu koy félicité, di félicité ñoom Poutine, équipe Yëmbal Maré bu ñëpp, Bamba Bolo, xam nga, xale yëpp bu ma limee damay jum, ñoom Sigil. Xam nga, ñu ngi leen di gis performance ñu def si làmb Bulldozer, ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam, armée suñu borom may ko ndam, Bouba Malika. Xam nga, 100% Yëmbal Malika bi, Kër Massar bi, fépp foo xamante ne waaye mu ngi fa yeewoo, nekk mbër di yeewoo ci gox bi, ñu ngi lay ñaanal ndam. Sur le 5 ñu koy ñaanal combat tamit, Yàlla may ko ndam. Suñu frère Baba Jaxal, ñu ngi koy félicité ci ndam ni mu jógee bu baax a baax a baax a baax. Waaw, man li ma mën a dalalee sama xel supporter mooy incha Allahu rabbi le 13 buñ si Yàlla yóbboo jàmm ak salaam, ndam dong laa leen teg, ndam mbaama dee, incha Allahu rabbi. Ndam jaral na ma lu ne, incha Allahu rabbi, si kattanu Yàlla ak mbaaxam. Bu jeegee ndam jaral na ma lu ne. Jantal Mara cigi, maa ngi koy nuyuwaat, di ko wax lamb ji sa lamb la. Képp kuy ñaanal Diop 2, maa ngi la naan lamb ji sa lamb la. Sama papa, sama xarit sëñ Abdallah Diouf, maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma Yàlla suñu borom, Yàlla may ma ndam. Kooku sama papa la, foofu sama kër la, maa ko moom waaw.
Waaw, nee nga ndam mbaa dee, waaye ki nga war a bëreel loxo bi daa mel ni dafa am tooke, te ay bëgg-bëggam yëpp mooy du mën a bëgg a tëdd. Loo mën a wax nit ñi ci côté xeex bi, bagaar nee na moom day raag moom.
Man pare naa lépp, saa lu indi fekk fi lu wow koŋ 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 koŋ. Man xale laa, dëkk si dëkk bi, màggee ci dëkk bi, defee fi lépp dëgg, mbooloo dama topp. Kon waruma caaxaan, waruma foo. Ku gis ni déplacement ak dérangement bi ma def nii, nga xam nga ne yombul. Di nuyuwaat ay supporters Diop 2, di leen wax ni nelawuñu fan yëpp, barki Seydina Mohamed, ndax combat Diop 2 ak open press bi. Man waa Yëmbal aw ma seen fay. Di leen wax nag tout blanc bi nañ koy xaar le 13 incha Allahu rabbi. Daan mbaa dee, slogan bi daan mbaa dee la, Diop 2 daan mbaa dee, na leer nañu. Xam nga, di nuyuwaat tamit waa Joal bi yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waa Île bi, waa Thiénaba, Fatick, Niodior, Fimela, Kër Martin, Laañaar, Diouroup, Kabangoy. Xam nga, di nuyu Bawol Bawol yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax si lamb ji. Lamb ji daan mbaa dee la. Xam nga, waa Foyako tamit ñu ngi leen nuyu bu baax incha Allah.
Waaw, daan mbaa dee. Waaw, loolu slogan la Babacar, yaakaar naa bu ama ama am solo, daan mbaa dee. Waaye nag ki muy bëreel Babacar, yaakaar naa yaa ma ko gën a xam, muy Tapha Mbeur. Bëri naa ak fii ay champion yu mag a mag a mag a mag a mag. Te gis nga démb open press am, Modou Lo ñëw taxaw, ñoom Anaconda, waa 100% Parcelle bi ñëpp taxaw vraiment di ko booster, di ko motiver vers la victoire. Mu am promesse bu mu leen tenir. Loolu bi nga ko déggee, lan la la def?
Boo xeebul sa noos, kenn dàqalu noos. Ñun Yëmbal la ñu am benn baraak, Kër Massar, Malika, Niague, Niakhar, Tivaouane Peulh, Kër Massar, Guédiawaye, Mbëbës, Montagne, xam nga, waa Thiaroye, RT, xam nga, sama xamal ñun xoolal tout buum mbedd Fass, tableau Xaadim, xam nga, tableau orange. Ñun maanaam dëkk bi mooy ñor. Te incha Allah bu la 13 bu ma ñëwee ñu xam ne Diop 2 dëkk bi rek ko ñor. Daan mbaa dee incha Allah rabbi.
Avant maa jox grand Babacar, nee na ma soow mi moom tuur na ko. Li mu wax nag du ma si yegg, dégg nga ko. Soow mi day ñëw wala du ñëw?
Man lamb laay def. Man Diop 2 kenn xaaru ko ci bëre. Diop 2 dañ koy xaar ci mobiliser, di ko xaar ci entraînement bu doy, di ko xaar ci public boo komu, di ko xaar ci bëre, di ko xaar ci ambiance. Am na ñoo xamante ne dañu dagg seen ticket, seen ñu bëre Diop 2 ñoom Diop 2 na soo dagg soo bi dongali fooy place yi génn, foo toll dégg waa Yëmbal bi. Loolu kese mooy indi si lamb ji. Man instant bi aw ma lu may tàgg sante, aw ma lu may expliqué. Incha Allahu rabbi le 13 du ma daan, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla ak baaxam laa sëgg ak moom. Léppay ñëw, man damay lamb, xale laa, damaa toll si lamb, damay lamb, léppay ñëw incha Allah.
Diop, maa ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko ñaanal waa Yëmbal yëpp ak sa supporter yi. Diop, man li ma lay njëkk a laaj rek mooy parce que boo ñëwee fii, boo xoolee sa yaram day daw quoi, par rapport ak mbooloo mi ak nit ñi ci xale bu ndaw. Comme ni ma wax léegi rek, jëkkoo bëree Yëmbal, dàqoo fee bëre, jëkkoo fee gën dem arène nationale wala làmb ja bëre ji. Mais tey mbooloo mii di la topp nii ak bariwaay gi mu bari, macha Allah, ay mag, ay ndaw, ñëpp nekk ci, ay kilifa nekk ci. Loolu lan lay def ci Diop 2, lu mu yee ci sa yaram boo duggee ci géew war a bëree?
Mbooloo mi, li muy def sama yaram mooy maanaam ñii bu ma tourné gis leen, xam ne ñii joxuma ci kenn lekk, joxuma ci kenn naan, solalu ma ci kenn, santuma leen ndax xaw ma seen tur. Yaa ngi dégg? Bu ma tourné gis leen ñu defar ay tiset yu seere seer, dagg ay béy yu seere seer. Déggoo ma, ay xal buñ ko taaloon safara cat ba cat ma jaas te du ma lakk. Bis boobu nag, incha Allah, yomb na góor Yàlla. Bis bu ñu jëm nii yomb na góor Yàlla, te bu soobee Yàlla ngeen bi dinaa confirmer loolu mos ko gis ci àdduna si combat bi bu soobee Yàlla, incha Allah.
Sa adversaire nag démb am na lu mu wax, Tapha Mbeur, parce que ñëw na ci ki ngeen bokk muy adversaire. Yow kooka daf la gagné xëy na par décision arbitrale, mais moom daf ko gagné, daf ko daan, muy Mor Kankang. Mais dafa jàpp ne moom loolu fi jaaroon muy defet yi nga xam ne da ko enregistré ba ni mu jubbante waat yi ci digganteem ak Siteu bu Ngor. Nee na Tapha Mbeur boobu du woon Tapha Mbeur. Nee na dimanche bii ñu jëm le 13 bu jàkkaarloog yow la vrai Tapha Mbeur bi di ñëwaat, parce que am na fu mu jaaroon, xam na ko, dund na ko, ña bëre woon ak moom, moo xam Ada Fass la wala Mor Kankang, du Tapha Mbeur vrai lañ bëri loon. Mais yow yaa nar a jàkkaarloog vrai Tapha Mbeur bi dimanche.
Tapha Mbeur, Tapha Mbeur immortel laa soxla. Tapha Mbeur boo xam du sonn, du bàyyi, du foxoj, du damm. Man Tapha Mbeur boobu laa soxla bu pare. Soxla ma Tapha Mbeur boo xamante ni foo ko laal mu tëdd. Tapha Mbeur bu pare laa soxla, ndax man amul sama morom buy takk ngemb si làmb ji gën maa pare si benn côté. Waaw, bëre Diop 2 moo gën a jafe sax bëre Balla Gaye. Ñi may bëre koo ci dem yee ko, laajte ko, xam ne lu wow kong la fiy fekk, lu dëgër këcc. Xam nga, Yëmbal yebu ma leen sax bay ñëw foofu di neng nengal wala may saala yàlla. Damay ñëw def lu leer nañu, xam nga, poussé vers à la victoire, incha Allah rabbi. 100% Yëmbal Malika bi, 100% Yëmbal Malika bi dafa am lu ñu signé. Heure bu ñu entraînement ba pare dañuy dugg suñu, am na lu ñu signé, te li ñu signé kenn du ko war, kenn du ko cuub. Drapeau bi day daw rek, amul benn arrêt bu muy taxaw, incha Allah rabbi. Te deuxième fois bi, xam nga, maa ngi sant staff Diop 2 bu baax a baax a baax a baax. Staff bi, li fi rafet, li fi rafet lépp ñoom la. Staff bi aw ma seen fay, dañ may guddi, dañ may bëccëgal, xam nga, aw ma seen benn fay. Les amazones de Diop 2, muy jigéen ñi Diop 2 yi gis ñu sant ba rafet ñëw ci bis bi, aw ma seen fay, aw ma seen fay, aw ma seen fay. Maa leen ñaanal seen borom dafa leen jàmm, lu ñu bëgg seen mbër Yàlla dafa leen. Waa terrain daaw asak naa yëpp, bàyyi ko kenn. Marché bees, gis naa seen taxawaay. Di sant champion asek naa yi fi nekk yëpp, ñoom Fobolo, xam nga, ku ci mel ne ñoom Rambo, xam nga, ñu leen di santaat, di leen gërëm. Bi si njëkk mooy supporter yi Diop 2 yi, ñu ngi leen woo ci non à la violence.
Loolu looy andi lu bees côté technique.
Fos, ñu ngi lay nuyuwaat, di leen nuyuwaat encore une fois. Yow jàmbaar nga, jigéen bu mën góor nga, xam nga, parce que gis nañ ñu ngay génnee mbëru Yëmbal yi, booy bu gën a ndaw da ngay dem këram, xam nga, loolu lépp dafa nekk initiative yu rafet. Di nuyu sama papa Amadia bu baax, di nuyu tamit sama mag Amadia mbër, di nuyu Amadia doy tamit, sama papa Malaw Seras tamit ñu ngi koy nuyu au passage, xam nga, di nuyu bépp mbër Yëmbal bi nga xamante ne teewal nga Diop 2. Li nga xamante ne mooy marque Diop 2 bi nga xamante ne moom la Diop 2 génnee muy lu bees tax. Xam nga, nit ku nekk da nga ñaan avancement si li ngay def. Booy jaay ngooñ sax da ngay ñaan bu subaa nga jaay ñaari saako, ginnaaw suba nga jaay ñett. Tey jii ñun slogan bu dafa nekk loo xamante ne dañ ciy liggéey, marketing la boo xamante ni foofu ñu ci caaxaanuñu ci. Waaw, staff Diop 2 bi ñu ngi ciy liggéey lu am solo, am solo. Su ma tuddee tur damay juum, xam nga, staff Diop 2 bi su ma ko waxee ñoom xam nañ leen, sama sant Diop 2 tamit ñoom tamit xam nañ. Xam nga, ñu ngi ciy liggéey lu am solo di jàppale Diop 2. Boo leen gisee li fi rafet yëpp ñoom ñoo ko def. Waaw, marketing bi nag waa Yëmbal, ñu dul doomu Yëmbal sax dañ koo jënd. Bu soobee Yàlla yonte bi, RV bi daal mun naa ni le 13 marketing bi di ngeen ko gis a gis a gis bu baax a baax a baax a baax. Sama supporter yi nga xamante ne ñoo nekk Parcelle nag, maa leen nuyu au passage, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex, surtout waa Fadia. Waa Fadia aw ma seen fay. Parcelle gi ñëpp 1 ba 26 maa ngi leen di nuyu. Xam nga, sama mbokku njaago yi nag maa leen nuyu, njaago Diop 2, surtout njaago yi nekk Lakale, xam nga, njaago yi nekk Yëmbal gi yëpp daal, bàyyi ma benn njaago. Maa leen nuyu baax, gis naa dañu may taxawoo bu baax a baax a baax a baax. Aw ma seen fay. Xam nga, di nuyu tamit waa Tëngéej. Waa Tëngéej maa ngi leen nuyu baax a baax a baax, gis naa dañu ma taxawoo si combat bi. 5 tonnes, 5 tonnes, aw ma sa fay. Xaalis bu bëri la ma may si làmb ji, barke Alxuraan karim. Luyel ma oto pendant 15 jours, moom 5 tonnes jox ma xaalis bu bëri, ñu solal ma essence ni ma Jóob fu la neex demal. Xam nga, 5 tonnes aw ma fayam. Moom doomu dëkk bi la, man doomu dëkk bi la, ndax double nationalité la diggante Géejawaay ak Yëmbal. Sama kër papa ngi biir Géejawaay, digg Géejawaay. Kon man double nationalité la, fu ma bokk daa bëri.
Yaa ngi dégg, xam nga, du nuyu waate waa marché bés yëpp, waa Guédiawaye, di leen waat ci lamb ji, waa Thiaroye, xam nga, waa terrain gone tey sama kër papa foofu, maa leen woo baax a baax a baax si lamb ji. Fépp fu supporter Diop doo nekk, maa ngi lay woo. Su waa Louga gi, ñambur ñambur yi, seen Wave yi yéex na, seen Orange Money yi yéex na, bu leen xaar ma woo leen. Xam nga, waaw, bu ko defee nag di jublu si woote bi. Avant tout ñu ngi nuyu waa ASECNA, waa Gédd ga, Aziz Ala Ndiaye, xam nga, moom lañ tuddee suñu drapeau bi nga xamante ni moom lañ war a jongante le 13. Man Diop de maa ngi lay waat ci combat bi. Baye Ndiaye, maa ngi lay waat ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Aziz Ndiaye di waat sa série Miss, ñu ngi koy waxaat mu jàpp. Aïssa Rasoul, ñu ngi koy waxaat mu jàpp si lamb bi bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, sama yaay, sama xarit, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mooy série Aziz Ala, série Baye Ndiaye, série Baye Ndiaye, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, suñu yaay, suñu xarit, mu jàppaat ci combat bi, dinañu ay bolok. Xam nga, Bib Diop moo nabi moo frère bi ngi ci kaw, mais xel maa ngi ci suuf. Xam nga, mi ngi Maroc, mais xel bi yëpp a ngi fii. Lu mu mën ak lu mu mënul yëpp mu ngi koy def ci làmb ji. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mooy ko tan ba mu ñëwaat ci làmb ji. Xam nga, képp koo xam ne yaa ngi bëggee Diop 2, di safoo Diop 2, di ndamoo Diop 2, Diop 2 mu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Maa ngi woo président Waly Diouf, directeur port autonome de Dakar, mu jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy woo. Di woo sous préfet bu Yëmbal, Ibrahima Ba, ñu ngi koy woo. Directeur Kër Yaay Soxna Gueye, ñu ngi koy woo. Vieux le maire, ñu ngi lay woo. Bara Gaye, monsieur le maire, kontaan nañ ci yow, gis nañ ñu nga taxawoo Diop 2. Monsieur le maire Babacar Ndaw, ñu ngi lay woowaat, gis nañ ñu nga jàppe si combat bi tamit, mais gën a la dolli parce que yaay maire gox bi. Dame Ngor, moo nami moo frère, borom feer yi, borom ciment yi, gis nañ ñu nga taxawee si combat bi, mais gën a la jàpp. Mbaye Diop Jamil, sama papa, sama xarit, gis nañ ñu taxawee ci lamb ji, mais bu doolee ñu jël. Xam nga, ku ci mel ni Aziz Ndiaye Nabien takkatu Rasulullah, ñu ngi koy waat. Président Ifra, ñu ngi lay waat bu baax a baax a baax. Sëñ Asdia borom Nuuru Laay, ñu ngi lay waat ci lamb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Bousra bu baax a baax a baax, waa Bousra, ku si mel ne Omar Dramé, Mara Dramé, xam nga, Mohamed Dramé, ñu ngi woo waa Bousra gi yëpp, di leen wax ñu yokk ñaan yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ñu jàpp ci lamb ji. Xam nga, ku ci mel ni Alassane Kébé, missionnaire Mamran, ñu ngi lay woo si bis bi. Monsieur le maire Ndiaga Diaw, ñu ngi lay woo si bis bi. Monsieur le maire Vieux Diop, ñu ngi lay woo. Pam Matar borom Sador, gisaguñ la boobu ba tey, père, jàppal si combat bi. Dias doomu Dame Diop, ñu ngi lay woo si lamb ji. Cheikh Fall étage Madiala, ñu ngi lay woo si kam. Honorable député Mohamed Souare, 3 at a ngi nii maa ngi lay woo, gisaguma la, yaa ngi bëgg a yàq père. Grand Atou président, maa ngi lay woo si lamb ji. Góor yombul tisi, góor yombul tisi, boobu ba tey gisaguma la, sama xarit bi, taalibe Sëñ Babacar bi. Omar Yaya Sow, jàppal ci lamb ji bu baax a baax. Moustapha Fall, président logo ànd defar Yëmbal. Monsieur le maire Khady Gueye, ñu ngi lay woo. Ali Terera, ñu ngi lay woo ci bis bi. Président Gora Thiam, ñu ngi lay woo ci bis bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Pa Aline Gueye, PDG EGSM, ñu ngi lay waat ci bis bi. Fatou Kiné Diop, sama yaay, sama xarit, ñu ngi lay waat ci bis bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, ku ci mel ni Babacar Souare, ñu ngi lay waat. Ibrahima Ndaw, ñu ngi lay waat. Abdourahmane Thiaw, ñu ngi lay waat bu baax a baax a baax. Commissaire Thiaw, ñu ngi lay woowaat ci combat bi tamit. En plus gis nañ sécurité bi tamit ñu ngi si jàpp ya.